Loolu gis nañ ko ci kon diggante Hamas gi am ci ni Iran ñu leen armé te tan sonal Israël lool. Nga xam ni Israël force bi mu amee depuis 7 octobre wala sax lu ko jiitu bi ñu créé Hamas 1980, ci année 90 yi ba léegi nii, Israël mi ngi guerre ak Hamas. Saa yu jugee nii day raye Hamas te mënu ci dara. Ba nii may wax ak yow nii, ñi ngi guerre. Hezbollah noonu. Mais nag bi ñu demee ba ci 2023 bi, ci la Israël bombardé ambassade bu Iran bi nekk Syrie. Loolu nag dafa nekkoon benn, te loolu ci droit international da ko interdit, mooy bombardé ambassade bu beneen réew. Loolu dafa nekkoon genre déclaration de guerre. Iran tamit ni day fayu, daal di riposter. Ci la commencé dóor ay missile. Première missile yu jógee Iran ñëw Israël, booba la tàmbali woon. Nga xam ne Iran daf ko defoon pour fayu. Iran daf ko defoon pour fayu. Bi loolu amee, ñu demaat ba ci semaine bi ñu génn, daanaka mooy àjjuma ji passé ji sa topp, ci biir conflit yooyu doon am nag, nga xam ni am na lu jiitu loolu, mooy Iran ci développé bi mu doon développé boppam ci wàllu économie ak wàllu armement, dañoo amoon benn programme bu ñuy wax programme nucléaire. Programme nucléaire boobu tamit, ma leeral ni réew bu nekk am nga droit jëfandikoo xam-xam boobu. Amérique dañuy dox ci, dañuy liggéey ci wàllu nucléaire, France noonu, Canada noonu, Italie noonu, Russie noonu, Chine. Maanaam xam-xam boobu, xam-xam la boobu ci nii daanaka mën nga ni 10 réew ñoo ko am, maîtriser ko parfaitement. 10 réew yi nag daf cee bokk Iran. Te loolu beneen menace la boobu ci nii Israël jàpp nañ ni réewum jullit mu mel ni Iran wërta mën a am programme nucléaire. Ma fàttali ni programme nucléaire bokkut ak arme nucléaire. Maanaam programme bi moo lay may nga mën a dem ba jëfandikoo ko ngir ay maanaam courant ak ay feeru faj ak affaire armement. Bu dee loolu, réewu jullit bi nga xamante ni moo ci njëkk a avancé ba yegg ci fenn fi mooy Pakistan. Parce que bu fàttali ne Pakistan ak Inde benn réew la woon. Ki nga xam ni moo defaral Inde bombe atomique bi Pakistan de nekk réew ak Inde benn réew, kooku mu ngi tudd Abdul Xaadir Xaan. Bi Pakistan ak Iran, bi Pakistan ak Inde teqale ko, moom ci la defaral Inde kii Pakistan bombe nucléaire am. Léegi nag beneen réew bi nga xamante ni ñoo njëkk a liggéey ci wàllu nucléaire ba egg ci fenn ci, kooku mooy République islamique iranienne. Nga xam ni egg nañ ci foom ci nii, daanaka mën nga ne mooy fi ci réew yu bari egg, muy États-Unis ak Canada ba ci Israël gi nga xam ni li muy reproché ci guerre bu mujj bi Iran mooy dani Iran day wut bombe nucléaire. Ñoom am na ay arme nucléaire, ñoom Israël ci boppam. Léegi nag programme boobu moom la Amérique, Occident ci boppam yàgga jàmmarloo ak Iran pour ñu arrêté seen kii boobu. Te loolu ku ne xam na ni du maandute, ndax bu dee xam-xamu nucléaire, réew bu nekk am nga droit am ko. Xañ na li nga xam si ni moom la ñuy wax mooy bombe bi. Te bombe bi, buñ fàtte ni am na kuréel gu nekk ci àdduna bi ñoo ko tuddee AIEA, mooy Agence internationale énergie atomique. Am na réew yu bëri ñoom ñoo dajaloo signé li ñuy wax traité non prolifération d'armes nucléaires. Mooy dañoo signé ni arme nucléaire nañ ko bàyyee defar, ku ko amoon na nga ca yem, ku ko amutoon bu ko defar. Iran daf ko signé, Israël signé wu ko. Israël rectifié wul accord yi wax ni benn réew bu mu defarati bombe nucléaire, te Iran daf ko signé. Iran ci boppam, Ayatollah Ali Khamenei di guide suprême bu Iran, kilifa ga fa gën a mag, moom ci boppam moom génne benn fatwa ni ñoom seen jëmmi bopp moo tere ne bu kenn defar bombe nucléaire. Mais nag xam-xam bi ñoom Iran, li Amérique, Occident di ragal Israël ak Amérique mooy Iran xam-xam bu leen defar loo bombe nucléaire am nañ ko, puisque Am nañ usines yi, ñi ngi enrichir uranium bi nga xamante ni boo ko enrichir, maanaam segg ko ba mu egg benn dayoo bi, ci nga koy mën a defar. Bu dee bombe nucléaire bi, jum yi koy yanu, Iran tamit ci réew yi gën a mag ci àdduna bi la ci defar wàllu arme, ndax 1979 ba nii may wax ak yow, mboolem arme bu Iran defar ñoo ko defaral seen bopp. Ba tey ji bu dee ci wàllu missile, missile yi am daanaka maanaam ñëwul benn réew ci ay missile court portée ak longue portée ak missile yoo xam ne missile intercontinental la, mooy missile yi nga xamante ni mën ngaa toll ci sam réew dóor ko fu la neex ci àdduna bi. Te loolu dana feeñ bu ñëwee ci jëmmi jëmmi guerre bi, dooley Iran. Ba ci missile yi nga xamante ni amul benn système de défense boo ko mën a intercepter, Iran biñ leen embargo 79 ba léegi defar nañ ci yoo xamante ni mën nañ ni kun ci mënul mënoo leen ci, muy dañuy tudde ay missile hypersonique yoo xamante ni bu dee buñ ko dóoree du génne kàddu, te mën naa dem ba cible bi fi mu bëgg a dóor dóor, te ñoom du yëg ni sax missile bi mi ngi ci seen jaww. Te yooyu Iran am na ci arsenal am yoo xam ne yu bëree bëri la. Te beneen doole bi mu amit ci wàllu missile balistique, te boo xoolee sax Occident toujours day jéem a lëkkale programme nucléaire iranien bi ci négociation yi noonu def ni Iran dafa war a bàyyee enrichir uranium, teg xam-xamu nucléaire bi ci suuf, waaye tamit programme balistique. Te loolu mooy yow am nga réew moo xamante ni toujours daf la noonu, réew moom ci ni ci ña fa dëkk di juif yi jàpp na ni fi Yàlla moo ni leen ku dul juif deretam dagan na la. Réew moom am bombe nucléaire. Léegi nag réew moom ak tubaab bi ànd ni la xam-xam bii moom wuroo koo am, dafa araam ci yow, mais ñoom dagan na ci ñoom. Réew moo xamante ni léegi ñu la yow sa programme missile balistique yi da nga ko war a teg ci suuf. Te réew moo xam ne fu mu toll mi ngi lay menacer, réew moo xamante ni dafa jàpp ni yow bala ngaa baax rek da ngaa dee, comme ni ko juif yi waxee, ñoom jàpp nañ ni jullit moom jullit bi baax mooy bi dee. Léegi ci anam googu nag la Iran yi moom xalaatul nangu dictat yi nga xamante ni moom la Amérique ak Israël yi def yenn réew jullit yi. Ñu ne ñoom ab peuple bi dañoo am liberté, am droit ci programme nucléaire, am droit ci défendre seen bopp. Moo tax bi guerre bi tàmbalee tamit mbett am na ci, dëgg la, ci côté iranien yi, ci Israël bi mu attaqué rey ay borom xam-xam yu bëree bëri. Te loolu daanaka amul njariñ, puisque Iran réew moom ci nii ëpp na, jege na 200 millions d'habitants, di réew moom ci nii ci histoire dañ leen a yàgg am ci xam-xam. Ba ci l'islam nii sax boo xoolee xam-xam yu bëri yu ñuy wax ci l'islam, ñi ci raw ay perse la, iranien lan. Boo jëlee xam-xamu xadis di Buxaari yi, d'origine perse la, iranien la. Ki raw ci grammaire arabe, Sibawayhi, d'origine perse la. Ba ci xam-xamu chimique ak physique yi nga xam ne tey moo jur, moo ŋànk xam-xamu nucléaire bi, ñooñu tey boo dikkee mënu ni da nga ci rey benn wala ñaar, puisque borom xam-xam nucléaire boo rey am na yeneen téeméeri téeméeri borom xam-xam nucléaire yoo xamante ni ñi ngi ci wet gi. Loolu xaj na ab kii la woon rek, mais nag bu ñëwee ci jëmmi jëmmi guerre bi nag ak xaj na rapport de force yi ak perspective yi, fan la guerre bi jëm. Guerre bi dañuy wax ni li ko waral du lenn lu dul mooy yé ñi di tudde ay ñu jullit, ñoom ñoo bëgg toujours di rëppeel jullit yi. Loolu dong mooy wax ji. Te li ciy firnde mooy Khomeini di guide suprême bu Iran wax na ko, nee na ñoom buñ tànnoon def ni yenn réewu arab yi, kon ba léegi xaritu Amérique lay nekk ak Israël, mooy topp ci ginnaaw Amérique ak Israël, muy def li muy def julli ñi, di leen rey guddeeg bëccëg, di leen xiifal, ñu di ci ànd. Nee na loolu bu ñu ko defoon ba léegi nekk nañ xaritu américain ak Israël. Mais ne ñoom tànnuñu loolu, dañoo tànn défendre l'islam ak jullit ñi. Loolu nag xame ne nee na problème bu nu am moo leen ko jural depuis 1979. Léegi nag moo tax Israël it moom day opter pour nekk benn force boo xam te ni mooy def di dindi ci Moyen-Orient, nekk loxo Occident ci biir xooli réewi jullit ñi. Te réew bi ko mën a opposé rek mooy Iran. Moo tax léegi bi Netanyahu ci ay objectif yoo xamante ni ba léegi israéliens yi sax seen jëmmi bopp waroon nañoo toog xam ni kii leen jiite dof la boo xamante ni ay agendaay boppam, puisque moom pour sauver boppam politiquement tax na giraawaale gu mu jugee jàll ca gaje, puisque moom.
Politiquement xam na ne bu fekkoonte ni jàmm rek a ngi am ci Israël, moom ba léegi folli nan ko, puisque am na ay cas yu bëri yu koy xaar ci wàllu yoon, yoon war nañ ko ci àtte. Moo tax fi ne nanguwul guerre bu mu jugee jàll ca ba ca def guerre ak guerre am ak Hamas, ah, ba mu fa jugee songu Hezbollah, juge fa fi mu ne di guerre ak Yaman, juge fa fi mu ne di bombarder Syrie, tey jii mu ne day bombarder waat Iran. Mais bett gi mu am ci Iran, Iran du réew yu bëree bëri arab yi mu daan xeexal. Iran du mouvement yooyu mu daan xeexal nga xam ne Iran mooy doon armée. Iran réew la boo xamante ni wax naa ko léegi, dafa bokk ci réew yi ëpp doole ci àdduna bi sur le plan militaire. Ndax boo xoolee liñ doté ci ay armes ci wàllu système de défense ak wàllu ay missile balistique, ah, missile balistique yooyu tamit nga xam ne mi ngi def FM ci guerre bi ak Israël. Comme li ma waxoon sànq, nee naa Israël moo njëkk a attaqué. Te boo dee seetlu analyse média occidental yi ak tubaab yi am ci dañoo naa fekk da ngay dégg ñu ni Israël am na droit défendre. Mais défendre ci kan? Yow yaa njëkk a attaqué, ah, mboolem koo xeexal yaa ko tooñ, nga jekki-jekki bombardé benn réew boo xamante ni pays souverain la. Droit international dafay interdit benn réew bu jekki-jekki attaqué beneen réew. Israël loolu la def. Iran attaqué wut. Léegi ñu ni Israël am na droit défendre wu. Défendre ci lan? Mooy comme ñoom dañ leen a créer ñu nekk réewum tooñ, léegi bëgguñu benn réew boo xamante ni dana leen génn ci seen tooñ googu ñuy nekk. Soo ñëwee ci biir guerre bi tamit, ginnaaw bu Israël attaqué, dëgg la attaque bi metti woon na, ndax rey na ay kilifa yu bëree bëri ci wàllu armée iranien, mooy chef d'armée iranien bi ak ki nga xamante ni mu nekkoon chefu garde de la kii révolution. Loolu ci biir armée iranien, li ñuy tuddee alxarasu sawri iranien yi, bokk na ci branche bi gën a mag ci armée iranienne, parce que dafa am ay branche yu bëree bëri. Am na jëmmi armée bi ci boppam, am na li ñuy tuddee alxarasu sawri yi, mooy la kii garde des révolutions iranien, am na li ñuy tuddee faylaxul xuds. Ay branche yu bëree bëri yoom ci nii ay kuréel yu puissant la ci biir armée iranien, ñu bëree bëri Israël rey leen. Bett gi na am nag mooy riposte bi Iran def ci suba ga rek. Iran dafa jóg pour riposter ci anam goo xamante ni Iran daf ca wane xereñteefam. Xereñteef gi mooy tey réew mu demee ni Russie mooy deuxième puissance mondiale sur le plan militaire. Russie, guerre bi muy guerre ak Ukraine, bi mu demee ba sonn ci, dafa dem dimbalikoo ci xam-xamu iranien ci wàllu drone, mooy avion yu drone, mooy avion yoo xam ne dañ koy naawal te du am pilote, nga xam ne day am ay charge explosive. Russie ci boppam dafa dem ci Iran ngir mu jàppale ko ci guerre bi. Iranien yi, système bi ni guerre ak Israël, Israël dañuy yor ay avion yoo xamante ni d'ailleurs sax am nañu wax ne ñu ngi utiliser ay suufu jullit pour bombarder Iran. Dëgg la bi ñu leen bettee tàmbale, mais experts yi wane nan efficacité bi nga xamante ni système maanaam défense bu Iran am na ko ci wàcc ay avion yoo xamante ni yu gën a seer la, yoo xamante ni Israël la koy defar ak Amérique di ko jox. Loolu wane ay experts wane nan efficacité système défense bu iranien bi. Mais par contre Israël ci boppam, lu kenn mënta weddi, même Occident nga xam ne sax seen médias yi dañ ciy wane ak naafeq ak censure bi Israël yi def ci bombardement yi Iran yi def, mënuñu ko nëbbu, parce que dóor yi dafa leer ba nga ni ma. Ndax Iran yi def mooy bu ñu tàmbalee dañuy sànni ay téeméeri téeméeri drone biir Israël. Seen système de bouclier de fer bi, dôme de fer bi ñu tuddee David, nga xam ne mooy bi gën a mag ci seen Israël, ci seen système défense bi, nga xam ne iranien yi dañ leen di maanaam da leen di taw ak ay drone. Waree système défense bi bu ca nekkee di intercepter, di intercepter, te du mën a intercepter yëpp, Iran soog a dóor missile yi, soog a dóor missile yi. Nga xam ne missile yi moom day dal, mi ngi dal bu baax ci biir Israël. Donte que Israël it mi ngi bombardé Iran, waaye Iran tamit, li benn expert wax ne Iran ci guerre bi amuñu pexe ci bombardement israélien yi, waaye Israël amuñu pexe ci bombardement iranien yi ci seen missile yi. Te missile yooyu Iran ba léegi utiliser gul capacité bi mu am dëgg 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 ci missile balistique yi ma doon wax, parce que missile balistique yi moom su demee ba ci jaww ji, maanaam buñ ko dóoree mu nekk benn jum noonu, su demee ba ci jaww ji day tasaat nekk ay bopp yu bëree bëri. Loolu nag système de défense bi Israël am mënu koo intercepter. Am na ci benn missile bu iranien bu ñu tuddee Xaybar woom ci nii, bu demee ba ci kaw mën naa amaat 80 bopp yoom ni day tas, bopp bu nekk day def lu ëpp 2 kilos explosif. Loolu xam nga ni Israël amul xam-xam bu mu intercepté missile yooyu. Moo tax Israël mi ngi souffrir bu baax a baax ci guerre bi. Kilifa iranien it wax nañ ko, nee na Israël moo tàmbali guerre bi, mais ñoom ñoo koy jeexal. Israël ñoo tàmbali guerre bi, mais ñoom ñoo koy jeexal. Te guerre bi mu commencé ba léegi mi ngi ci huitième jour am. Daanaka boo xoolee amul bis budul ni iranien yi danañ taw ay drone ak ay bombe yoo missile yoo xamante ni mi ngi dal fi gën a sensible ci Israël. Israël, ñu fàttali ni guerre bi bombardé nan ay site nucléaire bu iranien yi, te loolu moo nekkoon objectif bi. Te guerre dañuy wax ni su fekkee yaa teg say objectif pour ñu ne gagné ko wala gagné woo ko, dañuy xool ba xam ndax atteindre nga objectif wala atteindre ko. Israël objectif am nee na moo nekkoon Iran mu yàq programme nucléaire am ba dootu ko am. Israël bombardé na ay site nucléaire yu iranien, mais lan moo xew? Iran seen site nucléaire yi fi ñu ko tabax, ñoom xamoon nañ ko, ci sous-sol la. Maanaam Israël amul bombe bu mën a atteindre fa installation dëgg dëgg nucléaire yi nekk ci Iran, amul bombe bi. Loolu ci àdduna Amérique moo ko am, te Amérique sax am nañ benn expert bu nekk Pentagone, moom ci nii Pentagone nee na iranien yi am nañ ci seen installation nucléaire yoo xamante ni fi ñu ko def maanaam àgg na ci 800 mètres de profondeur, yoo xamante ni Amérique ci boppam amuñu bombe bu ko mën a atteindre.